Tey jii ñi ñuy wax borom ñaari tur yi, am na ñoo xam ne nekkuñ ci lislaam, ni ñu ko bañee yow bañee woo ko ni. Ni ñu ko bañee ñoom, yow bañee woo ko, yow mi tuddee sa bopp jullit. Donc kon du question de sax araam ak dabar, mais question de bon sens la, question de nité la, question de civisme la. Question nag moo tax ñu tuddee ko acte contre nature, c'est quelque chose qui n'est pas avec la nature, àndul ak melokaanu doomu aadama. Parce que Yàlla dafa bind góor, bind jigéen. Donc loolu forme éducation bi la. À part boobu, am na beneen deuxième éducation boo xam c'est plus profond, mooy boobu da ngay yar nit ki ci ruuxam. Boobu nitu Yàlla bi mën na ko. Dina ko def ak ñi mu teew, ñi mu bokkal jamono, dana ko def ak ñi mu bokkulul jamono à travers ci ay texam ak njàngaleem. Mooy que ngay dem di jàngat lim lay wax, ngay jàngat ni mu lay jàngale, ni muy defee, ni muy tàggate yonente bi ci yow, ni mu lay xamale, nga dem ba mujj gi loolu changer say jikko, changer say comportement. Beneen dimension yar boobu Seydi Hadji Malick egg na ci, mais boobu du ñëpp ko mën. Bu ñëpp ci mën a egg. Su ñun suñu yow li nga mën mooy sa doom nii ngay def, nii ngay taxawee, nii ngay bàyyi. Beneen troisième bi nag, c'est beaucoup plus profond. Bu boobu du nekk texte, du nekk ay wax, mais juste branchement lay doon direct ci sa ruux ak busam. Ba sa ruux élevé wu ba egg ci benn niveau boo xam ne am na yoo xam ne daf koy seexlu, du ko man. Ce n'est pas que parce que dañ ko wax ni ko baax na wala baaxul wala araam na wala araamul moo tax, mais bakkanam moo ko rejeté.
Moo ko dul nangu.
Moo ko dul nangu. Boobu dimension la, boobu troisième dimension bi nga xam moo gën a complexe mooy boobu. Boobu dafay dellu ci wàllu ruux, branchement wu ruux lay doon. Communication la boo xamante ni si nit ki daf koy am ak nit Yàlla bi. Boobu tamit Seydi Hadji Malick liggéey na ci. Mais moom Seydi Hadji Malick jógee na fi nag, def na 100 at. Bàyyi nag beneen génération dikk, beneen monde bu ñëw, seytaan it indi système am teg. Moom tamit indi méthode jàngaleem, indi méthode yaram, indi méthode tàggatam.
Hadj Madiam.
Barakallahu. Waaw Xaaj Njaga, loolu boo gisee jaadu na xëy na ñu wax ci tuuti rek. Parce que xëy na sax ñenn ñi dañuy gis ni est-ce que jaroon na sax toog di ci discuter. Waaye dafay fekk ni boo njabootee rek, lu ñu dégg ci sa kër, dafay rafet nga génn wax ca la nga xam ak la nga ca gis. Ndax xëy na dana dalal xelu ki nga xam ni mi ngi soppe la di la xool. Ndax am na ñu sopp, ñu bëgg Malikiya, di ko nooyee guddeeg bëccëg. Bu ñu déggee lenn lu ñagas ñagas wala gàkk-gàkk bu ñu fi dégg, da leen di metti ci seeni xol. Bu ko defee dafay jaadu ñu génn rek dalal seen xel, xamal leen li am. Parce que mbir yu mel noonu du question de fi nga bokk mooy tax nit mënu caa am ku ca nekk. Ma nga Màkka, ma nga Madina, ma nga Iran, ma nga Israël, ma nga feneen ak feneen. Xam nga yonent Yàlla Ibrahim moo yar Lóot. Te Yàlla reproché wul yonent Yàlla Ibrahim ni ko njabootuk Lóot gi ni ñu mel, tu es coupable de quoi que ce soit. Reproché wul Lóot ci boppam njabootam googu ni ñu mel, ni ko yow Lóot, yow lu tax lii ñu mel ko, yow yaa sàggan wala yaa mel noo wër te mel, wala ni nga jàngalee baaxul. Taxul ni ko mu ni ko ni nga la yaa jàngalee baaxul. Taxul mu ne Lóot ni nga yaree baaxul. Taxul mu ne Lóot ni nga joxee sa message baaxul ba lii am. Parce que ñooñu donte ne njabootuk Lóot lañu, amee nañu ay jikko wala amee nañu ay feebar yu nekkee ci ñoom yoo xam ne feebaru seytaane la, feebaru xol la, feebaru seytaane la, yoo xam ne léeg-léeg mooy yóbbu nit ci stade boobu. Donc bu ñu demee ba dégg lu mel noonu fii, xëy na dafay jaadu ñu génn rek ni leen loolu jox taqoowul dara, jotewul dara ak télévision bi di Malikia. Waxuma sax waxi kër Seydi Hadji Malick wala jullit yi wala tarixa Cheikh ak yooyu, déedéet, ça n'a rien à voir. Ci taqoowul ak loolu dara dara dara. Parce que tamit li nga mën ci wàllu woowu mooy nit koo xam ni dafa ñëw indi melokaan bi, indi melokaan bu mel noonu. Bu boobaa boo ko fa conservé, yow tu es coupable parce que yaa ko fi jël. Nit ki nga xam ne dafa indi comportement bi, manifester ko, fësal ko, fësal maanaam jikko melokaan boobu, nga xam ne kii dañ naan waaw kii kat ci borom ñaari tur yi la bokk wala bokk ci yooyu, mu am melokaan bi nga téye ko fa sa kër. Kon yow mën nañ la accuser ëllëg ni la kii kat yow tu es coupable, bokk nga ak moom ci kii bi parce que yaa ko fi téye. Waaye bu fekkee nit ki wax dëgg Yàlla xamoo ci moom dara, parce que mënoo ci nit ñi tamit wax dëgg Yàlla lu dul rek gis nii rek am yaakaar, am confiance. Munoo xam li ci biir nit ki, munoo xam li ci xolam, munoo xam li muy dund ci biir. Li nga mën rek mooy am yaakaar ni am confiance ci li ñëpp di jëflante. Moo tax nit di am déception, moo tax nit di yaakaar mu tas, moo tax nit di mën a wor nit, parce que da ngaa am confiance rek. Donc ñun ay nit lañu, duñu ay malaaka, mënuñoo xam li ci ginnaaw nit ñi seen xel yi pour xam kan la ñuy jëflanteel, kan dul jëflanteel. Di nga jëflanteeg ku baax, di nga jëflanteeg ku desee baax, di nga jëflanteeg seytaane pire te doo ko xam, di nga jëflanteeg nitu Yàlla bu baax te doo ko xam. Donc ay nit lañu, mënuñu xam li ci ginnaaw. Li ci xam nag, am na nit ku fi nekkoon di fi liggéey ba mujj ñu am lu ñu ko déggal, ñu tuumaal ko ci ni bokk na ci borom ñaari tur yi. Donc loolu bu amee, personnellement xëy na rafet na, jaadu na Ñu toog parce que borom kër gi ci boppam sax xëy na bëggoon na ñëw fi defal boppam, mais xëy na sax les loolu yëpp joruñu cay àgg. Parce que ñun ñu fi nekk mën nañ taxaw wax leen, xamal leen ni leen daal noonu ngeen ci gisee, ñun it noonu rek lañ ko ci gisee. Noonu lañ ci toll. Xëy na ñu xëy bis dégg lu mel noonu, mu jaaxal ñun ñëpp, ub suñuy bopp, comprendre luñ ci dara. Waaye nag noonu la àddina alaa kulli xaal. Bu ko defee daal, loolu daal xam naa ne moom laa ci mënoon wax pour l'instant. Bu ko defee xam naa bu professeur ñëwee, incha allahu danañu gën a mën a yaatalal ba ñu gën a mën a xam ñu ci gën a mën a wax bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xaaj Ndiaga, bisimilah.
Macha Allah, dafa mel ni sax Hadj Makhtar Ndiaye Al Amin dafa mel ni mi ngi ci téléphone bi. Dañ koy buy. Hadj Makhtar, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaara.
Ah, salaamaaleykum wa rahmatulah. Xaaj Ndiaga, na ngeen def?
Ñu ngi lay ziyaar bu baax, di sant Yàlla, alhamdulilah, di la masawu.
Maa ngi rafetlu seen toogaay bu baax.
Aha, Hadj Makhtar.
Yëpp. Ndax day am loo xam ne kenn yéenewu ko, wax ma sax jullit, kuy nit rek yéenewu ko sa moroomu nit.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, waxuma nag jullit, man seewuruma sax seen émission bi. Cheikh Tidiane laa leen woo par hasard rek, ndekete kon yéen a ngi ci direct. Yàlla xam na ni xaw ma sax ni ngeen toog ni ngeen waxee, waaye occasion la rek kon. Ma masawu leen ci li xew.
D'accord, ñu ngi lay masawu.
Di ñaan di it ñi ko Yàlla, ñi mu tegu ci kaw te seytaane nattu leen ba ñu def defin goo xam ni du defin gu Yàlla gërëm. Yàlla ñi am kàttan ak mbaax ak yërmande, Yàlla na Yàlla rafet kàttanuk leer ak ñeewante ak yërmande ba ñu génn ci lëndëm gi ñu nekk.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ah, xanaa rek di ñaanaat waajur yi ñuy gën a vigilant, waajur yi ñuy gën a vigilant, mais aussi ñuy gën a bàyyaat xel njaboot. Ndax booy xool ba xool da ngay wax rek ni lii lépp ci éducation de base ñaareel bu ratee ci lay tàmbale.
Dëgg la.
Ndax bari na ku ci dugg koo xam da lay wax ni ba ma nekkee xale, dama Yàlla nattoo ma nekk ci, wala dañ ma koy def ba may tut tànk. Te yooyu yëpp dafa jar a bàyyi xel. Waaw, man daal xam naa ni mënuma sori ci kàddu gi.
Macha Allah, macha Allah.
Xanaa rek di wax ni ñu ngi masawu waa Malikia yëpp.
Macha Allah.
Ndax bu mu amee ba léegi, démb ba léegi, kenn ku nekk ci Malikia, dalee ci directeur bi ba ci kiy bale, amul kenn koo gis ku xolam neex wa ku xolam bég.
Wallaay wallaay.
Waxuma sax Malikia, mais bu mu dalee dal Sénégal ba léegi, ci ñi mu doomu jàmbur yu mu dal, amul kenn ku mës a nekk Malikia ku ci mës a bég, à plus forte raison mu dal ci suñu kaw. Te kii di Malikia di une télévision religieuse, te bu ñuy wax religion, islam a tax ci ñun. Te islam ku ko xam-xam ni sallallahu alayhi wa sallam njàngalem jógul duy wax li Yàlla digle ci lu baax, waaye duñu tere lu Yàlla xaraamal ci lu bon. Te acte yi fi passé yëpp ñu koy wax fan yi yëpp, ku ne xam na ni acte contre nature bokk na ci acte yu Yàlla gën a bañ ci jaamu Yàlla jëfandikoo ko. Kon daal ñu ngi ñaan Yàlla fléau bi ñëw Sénégal, waxuma sax Sénégal waaye ci àddina bi te mu am, yal na Yàlla rof kàttan ñëpp ak mbaax ak yërmande ak leer ba ñu gindandikoo tegu ci yoonu jub.
Amiin.
Waaw, parce que loolu rek moo war doomu aadama.
Amiin, incha Allah.
Di soññaat it yéen ñi nekk Malikia, ngeen bañ ci jóg di tay ci digle lu baax ak tere lu bon.
Incha Allah.
Di ko soññ nag saa su nekk. Di ngeen bañ di aussi di jóg di ñaan, di sàkk it waa Sénégal yëpp, képp ku ñuy déglu ak julli ci àddina yëpp, ñuy ñaan ba yi xew ci àddina léegi te mosul xew, wala bu xewee it mosul fësee ni, Yàlla may ñu leer ak mbaax, dolli ñu sutura ba lépp teguwaat fu mu war a tegu.
Incha Allah.
Loolu daal di leen encouragé nag et puis di leen masawu. Moom nii rek la, moom ku tudd këru Yàlla foog seytaane am fa yoon.
Ala kulli xaal.
Donc Am loo xam ne moom ala kulli haal moom nii rek la mën a demee.
Wallaay wallaay.
Waaye daal jàpp leen ni ñu ngi leen di masawu bu baax yéen ñëpp, di leen encouragé. Ah, Souleymane nit ñu ngi ñaan Yàlla gindi ko, defal ko leer, defal ko ay morom yaa ñu téye.
Amin.
Teg leen ci yoonu njub.
Amin.
Ba ñu mun ñu tegwaat ci ñu baax ñi.
Amin, incha Allah.
Kon salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Ayca, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. El Hadji Makhtar Ndiaye Al Amin, moom ci boppam mooy borom kër gi, mooy suñu kilifa ñun ñëpp, macha Allah, liggéey liggéey bu am solo, liggéeyal ko maam Cheikh Sidi Hadj Malick radiallahu anhu. Kon moom tam bu li dalee ci kër gi, dañ koy daal di rek masawu. Damay wax ni mbooleem ñi yëg problème bi dem, bu ñu ko yëgee rek, kenn ku ci nekk d'accord di nga xalaat famille bu Alaaji Souleymane, waaye foog li ngay njëkk a xalaat mooy Alaaji Makhtar Ndiaye. Nan la koy dunde ak nan la koy yëgee ak nan lay mel ci moom, ndax yow da ngay mel ni ku yenu àdduna ak li ci biiram. Kon moom mi nga xam moo initié lu mel nii ngir jàppale ko maam Cheikh El Hadj Malick ci liggéeyam, ci mission am, da ngay xam ne kon moom tamit yow li ngay yëg dina yëg lu raw loolu. Kon nag Hadj Makhtar Ndiaye Al Amin, ñu ngi koy masaw bu baax a baax a baax, fa tabarakallahu. Professeur, comme ni ko professeur Hadj Madiama Fall waxee, xam nga lu dal ci kër yonent Mën na dal ku nekk.
Alayhi salaatu wasalaam. Bien sûr.
Te yonent Yàlla Nuux dafa mel ni lu mel noonu dal na ko ci kër, ci njabootam, ci doomam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Mu woote, doomam féttéerlu. Bi mu ne Yàlla kii sama ñooñ la, Yàlla def na ko laysa min ahlik, bokkul ci sa ñooñ.
C'est ça.
Te kenn ku ne xam na ni yonent Yàlla mooy ñoŋal ay soxnaam, du ñu mooy.
Dëgg la.
Kon doomam la. Mais li tax mu ne ko du sa doom, kon am na feneen fu mu waxee. Looloo tax ma indi ñu war a waxtaane ki yaroo kër Maodo ak ki Maodo yar du benn. Ma bàyyi la nga ñëw ci kii bi, ñu doog a dugg ci sujet bi, incha Allahu taala.
C'est ça, c'est ça. Merci beaucoup ci question bi. Maa ngi rafetlu intervention bu professeur Madiama ci wax ju rafet ji nga xam ne wax na ko, ak intervention le PDG Alhaji Makhtar Ndiaye. Nga xam ni moom it mbir mi yitteel na ko. Waaye diine yitteel na ko, tarixa yitteel na ko. Saa su ne dama koy wax. Chaque fois bu ñuy waxtaan, daf may wax ni li tax mu taxawal télé bi, di ci rayante, di ci def alalam, du lenn lu dul waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ne woon ca xajjatul wida: fal yuballigh shahid minkum al ghaiba. Yéen ñi nga xam ne yéen a teew déglu li ma wax, na ngeen ko jottali ñi nga xam ni teewuñu. Loolu nag actuellement li ko mën def mooy télévision.
Dëgg la.
Adduna bi jàngale bi gën a yaatu mooy jàngale si télévision, parce que fu ne ci àdduna bi ñu ngi lay déglu. Loolu moom moo waral démb ba léegi suñu ay téléphone dogul.
Wallaay.
Man ak yow ñu ñett rek démb presque wax nañ ba ay 1 heure du matin, 2 heures. Ku ci nekk jokkoo nañ ak yu mel noonu. Hadj Makhtar aussi itam, kàddu yi may wax ci turam laa koy waxee, parce que moom mooy le responsable de la chaîne. Lu ci am moom la ñuy laaj acte yi. Waaye responsabilité yi la jël teg ko suñu ay loxo ñun ñi ñëpp. Kenn ku ci nekk am benn responsabilité boo am ci télé bi. Te responsabilité boobu nag su amee, am na ci loo xamante ni li nga ubbee mooy du weddi tuum ragal, du ragal. Mais dindi tuuma la. Am na loo xamante ni may nit, am na loo xam il faut nga ñu wax ko pour may yenn nit yi ñu bañ leen a dugal ci bàkkaar. Parce que depuis journée bi tey, appel bu ne jot naa ko, message bu ne ñëw na ci man, te am na yoo xam ne bu leerul rek nit ñi mën nañu ci wax ba am bàkkaar. Léeg-léeg nga déglu benn passage ci TikTok bi nga xam ni buñ leeralul nit ñi rek amaana loolu rek moo tax ñuy wax. Pour génne nit ñi ci lëndëmu bàkkaar yooyu ñuy dem nga xam ni moom la ñu am, moom la ñu tàbbi. Li nga ni kër ku Maodo yar ak ki yaroo kër Maodo. Bu ñu nee kër Maodo, Malikia ci kër Maodo la bokk. Malikia pilier la ci xadara Cheikh Al Hadj Malick
radiyallahu anhu.
D'abord tur bi mu porté rek dafa yéeme, muy turu Alaaji Malick dëkk. Te turandoo dafa fort. Parce que nit ki bu ñu ko tuddee dara, fu ñu waxee rek dañuy dellu ca cosaanu tur ba. Donc Malikia turu Alaaji Malick la. Malikia nag dafa am lu ko tax a jug. Mooy kër Maodo la. Parce que ñun ñi fi nekk ñëpp ci njabootu Maodo la ñu bokk. Ci ruux, ci deret, ci pas-pas. Waaye ñun ñëpp suñu njàng génnul daara Cheikh Al Hadj Malick Képp ku fi nekk di liggéey nag, njabootu Cheikh Al Hadj Malick, yaa ngi ci kër Alaaji Malick, parce que Malikia mun ñu ko génne ci, maanaam ci kër Alaaji Malick la bokk sax, du ma ne mun ñu ko, mais dafa nekk loo lu muy représenté ci génne njàngalinu Cheikh Al Hadj Malick.
radiyallahu anhu.
Bëri na ñoo xam ni xam nañu ay bayit ci xilaas, bëri na ñoo xam ni mokkal nañu ay chapitres yu bëri ci xilaas te ubbiwuñ jàng ko grâce ak xasida yi nga xam ni moo fi am. Bëri na ñoo xam ne xam nañ lu xasida yi di firi. Bëri na ñoo xam ne xam nañu seen njàpp, xam nañ seen julli. Bëri na ñoo xam ne xam nañ seen charte tarixa, seen fequ tarixa. Bëri na ñoo xam ne réeroo nañ ci àdduna, jaxasoo woon nañ, seen bopp tëju na, ñu ubbi leen, te Malikia moo ko def.
Bëgg la.
Te ñun dañuy wër fu nekk di dem di def, di génn ci dëkk bi wala nga génn bitim réew, mais foo dem da nga gis nit ñi di rafetlu liggéey boobu. Kon kër vitrine la si kër El Hadji Malick. Donc kon nekk fi tamit ci Malikiya ak yaroo Malikiya ak Malikiya yar la tamit la Du benn, du benn.
Du benn.
Malikiya dafa am ay principes yoo xam ni moom la am. Mooy ay dafa taxaw ci ay principes religieux yoo xamante ni moom lay dox, yi nga xamante ni moom la Yàlla teg ci Alquran, Seyduna Muhammad alayhi salatu wasalaam jàngal ñu ko ci sunna, mag ñi ñëw tracé ñu ko, jaarale ko ci tarixatu tijaniya, mu egsi ba ci silsila al malikiya. Principe religieux yooyu la nga xam ne dafay jàngale diine gu mat sëkk, jàngale jaamu Yàlla gu mat sëkk, jaamu mais jàngale moytu ndiku li Yàlla xarabal, jàngale doomu aadama mu nekk nit ku sell. Loolu mooy objectifu Malikiya. Malikiya ci loolu lay taxaw di def. Donc nag bu chaîne bu mel noonu di def loolu, di jàngale diine, di yar, di comme li Hadj Makhtar léegi wax léegi rek, di fàttali nit ñi, di yar nit ñi, parce que loolu rek mooy objectif bi. Donc bu fekkee dafa am lenn ci benn njaboot boo xam ne ci la nekkoon, ñu dañ koo dégg ci acte boo xamante ni ab Sénégal ay at ay weer a ngi ni kenn kenn tranquille, ñëpp a jaaxle, parce que am na ci éléments yi nga xam ne ñoom lañ ci gis, doo ko ci fooge benn doomu aadama.
Wallaay wallaay.
Léegi nag yooyu ñoo yooyu noonu dafa am ci ay barab yu ñu doon nekk di jëflanteeg nit yi. Ñu xam ne nag am na élément boo xam ne mi ngi fi woon, moom doon liggéey ci wàllu journalisme. Te xam nga télévision bi suy def, suy recruter, dafay recruter à la base ci diplôme, à la base ci mën-mënu doomu aadama, mais pas rek nit ki lii wala laa. Donc nit ki bu fekkente ni am na diplôme bu mu teg, am na mën-mën bu mu teg, ñun ci base boobu lañ koy recruter, ci lañu sukkandikoo, parce que gis nañu ni base bi tegu na ci leer, indi na diplôme yi, xool nañ ko, mi ngi koy def.
PV baax na.
PVM baax na, exactement, CVM baax na.
CV CV naam.
Du moins waaw, CV. CV bi baax na. Li ñun li ñu soxla, dañuy xool bu ñu ko amee dañ koy jël. Léegi nag bu ñu jëlee doomu aadama bi mu nekk nit ku dal, nekk nit koo xamante ni yaakaar la ñu am ci ñoom, parce que nit dafa lëndam, Yàlla rek moo ko xam. Yàlla rek moo ko xam ak moom ci boppam, moom nit bii def yi def. Moo tax sànq maa ngi ci wax ak benn mbokk Umar Silla, mu di ma ba ci taqwa sax, ragal Yàlla. Bi nga xamee ne ragal Yàlla mbirum xol la. Yàlla dafa wax ni huwa a'lamu bi man ittaqa.
Dëgg la de, waaw.
Yàlla kon des fois nit dina xam, mais Yàlla moo gën a xam. Même ragal Yàlla sax, mënumaa waat ne Njaga ragal na Yàlla, mënumaa waat yow ne Madiam ma ragal nga Yàlla.
Sëñ Cheikh bi ñu ko laajee ni ko sëñ Babacar Sy ndax ragal na Yàlla, dana Li ma mën a gëm daal mooy xam naa ni moom jullit mi ngi def acte jullit.
Waaw. Acte jullit, effectivement, waaw.
Mais nag ragal Yàlla moom ci xol lay nekk.
C'est ça, c'est ça.
Ragal Yàlla ci xol lay nekk.
Ci xol lay nekk.
Te itam Bali insaan ala nafsi basira.
effectivement. Exactement.
Kenn ku nekk lu ma la xam-xam xam-xam, yaa ma gën a xam sa bopp.
Exactement.
Waaye li ngay xam-xam sa bopp, Yàlla la gën a xam.
Yàlla la gën a xam sa bopp. Waaw, Yàlla moo ne huwa nu ko saxati, Yàlla nee na man maa leen gën a jege seen buumu xol yi.
Waaw.
Waaw, min xablil waridi wa aqrabu.
Min
hablil warid.
Effectivement, Yàlla moo ñu gën a jege sax ñun. Des fois ñu foog ni sax li ñuy def Yàlla tax, te Yàlla xam na ni moom Moom taxul.
Taxul.
Waaye de toute façon doomu aadama bi am na ci responsabilité yooyu. Bu xasee ba dal ci dara, dañuy wax rek ni jëmm jooju nga xam ni nattu boobu dal na ko, bo maanaam la mu doon def ci engagement wu boppam la. Ñu musuñu am benn acte boo xam ne njorte nañ ko ci loolu.
Wallaay wallaay, du ko foog de.
Mus ci am.
Surtout.
Liggéey bi nga xam ne moo doon def ci wàllu journalisme, parce que moom bokkul woon ci desk religieux bi. C'est pas un religieux.
Voilà, foofu.
Waaw, bokkul woon ci desk religieux bi nga xamante ni ñun ñoo ko seq. Am na ci télé bi boo benn groupe WhatsApp boo xamante ni ñi nga xam ne ñoo bokk ci desk religieux bi, ñooñ ñoo ci nekk. Bu ñu wootee réunion, ñooñ ñooy ñëw, ñooñ la ñuy waxal. Moom bokkul woon ci loolu. Moom journaliste la woon. Lam doon liggéey nañ ko doon sant mu ko doon defee. Kon ñun amuñu lu ñuy mën a njotte ci moom. Du ci ay kàddoom, du ci ay jëfam. Léegi nag bu demee ba acte bi am, Malikia li muy wax di dafa condamné bépp acte bu ñaaw. Parce que acte boo xam ne Yàlla ko njëkk a xaraamal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaraamal ko, mag ñi araamal ko, noonte sax Yàlla boo xasee ba araamal, mag ñi dañ koy araamal, mais ngor ak diine araamal ko ak mbañu mbuus. Malikia moom loolu yépp moom mooy tax moo ko tax a ñëw xeex loolu. Moo tax muy mu taxaw, muy metti, muy taw mbaa muy naaj, ñu taxaw di défendre loolu, di défendre diine, mais di xeex jikko yu safaan yow. Kon jikko jooju di ni ko diine bañee, noonu la ko état, noonu la ko justice bañee. Kon ñun dañuy wax di justice, lépp loo xam ne justice tracé na ko, ñun ànd nañ ci biir ci yoonu justice ci acte yooyu nga xam ne am na.
Parce que acte la yoo xam ne dañ ko war a dindi ci àdduna. Dafa war a dañ. Dañ ko war a éradiquer carrément, mu jeex ci àdduna bi. Kon Malikia daf ci ànd ci ak yoon, lu yoon tracé ci wàllu woowule. Malikia dafay inclure, dafay dugg ci biir loolu, nangu loolu. Donc ñu wax ni la acte la yoo xam ne ñu xeex nañ ko, acte yoo xam te ne dénoncé nañ ko, dajji nañ ko, comme ni ñu koy waxee, gërëmuñ ko. Responsabilité ku ko def yow la engagé.
Waaw wallaay.
Képp koo xam ne yaa ngi fii di ñun, dafa am lu ñu tàllale suñu loxo, jaayante ak Cheikh El Hadji Malick radiyallahu anhu. Loolu mooy liggéeyal ko ci sellal ci ay njàngaleem. Képp koo xam ne yaa ngi ciy def leneen, loolu bu génn, bu feeñee wala bu dara amee, sa responsabilité bopp lay nekk. Malikia jëlu ci benn responsabilité, jëlu ci benn engagement, parce que Malikia du soutenir loo xam ne Yàlla gërëm ko.
Wallaay.
Voilà, donc loolu laa bëggoon ci turu Alhaji Maxtaar ak turu kilifa yi, parce que kilifa yu bëri démb ñu ngi may woo téléphone.
Macha Allah.
Ñu bëri ñu ngi woote di wax ni lii, parce que xam nga dafa am yoo xamante ni am na koo xamante ni dara mën na ko dal mu noppi. Mais am na koo xamante ni mënul noppi.
Ah déedéet.
Dëgg la.
Parce que xam nga Baye Khalifa si Baye Mbacké, góor gu mag googu ci Tiwaawan, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Daf ma mës a wax bés, fekk ma ci kër ga ci daara ja may jàng, mu ne ma: "Gis nga doom, boo génnoon ci mbedd mi ànd ak nit koo xam ni kenn xamu ko, kooku for 1000 francs lekk ko, duñ ko mën nañ koo bañ a wax dara, nit ñi duñ ko faale. Mais mun na yow am nga foo fi nga bokk, boo ji forewoon dërëm lekk ko, dërëm boobu dina siiw ci àdduna."
Wallaay, dëgg la de.
Mu ne kon na ngay moytu ko. Donc loolu mooy Malick yi. Am na yoo xamante ni même yeneen bu fekkee aju na ci beneen organe, mën nañ bañ Mën nañ ko tolérer, mais organe boo xam ne dafa yar di yee di yeete, loolu am na loo xam ne bu fi jotee dañuy taxaw wane ni kat, ah, ñun dey ay la yéwén, suñu mbir mooy Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mën nañ ko toléré.
Jàngale la ñu bëgg. Leneen lu ñu def, surtout acte yu mel noonu, xeex nañ ko, gërëmuñ ko, bokkul ci ñun, musu ci dugg, musu fee xam, musuñu ko ci xam, musu ko fee wane, musu ko fee def. Buñ ko xamee, dañ ci daal di raxasu, mandu ci, teguwaat ci yoon. Ligne de conduite bi ñu nekk mooy jàngale Alquran ak sunna, diina, yar, yedd. Loolu mooy mbirum Malikia. Malikia chaîne la boo xamante ni àdduna bi ñëpp ci war a bàyyi xel di ko jàpp, parce que chaîne la boo xam ne ñun ñu ci nekk di ci liggéey ñooy xam nit. Gis nga télévision boo xam dafa aju ci wàllu diine, da ngay xam ni day jànkonteeg ak ay, yaa ma gën a xam, day am ay ndëgg sërëx. Voilà, ay nit yoo xamante ni ñoo ko yor, ñoo xamante ni seen itte du lenn lu dul message yonent bi saa jàngale ko, bu ñu paree génn dem ci seen waar. Loolu mooy ittewu Malikia, mooy daara yi université populaire Alaaji Malick ca Njaarnde, Maodo formé ay mag, lam doon jàngale, loolu la Malikia bëgg a jëlaat foofu noonu, di ci barkeelu, di ko tasaarewaat ngir continuer message Maodo bi ne woon: "Ala ya bani haza zaman, ô vous les jeunes de mon siècle, daawtukum, je vous invite, li ihya'i diinin, pour vivifier la religion, bil ulumi, par les sciences, ajibu, au répondez-moi." Donc rep appel Maodo boobu la Malikia di wuy si, te ci sell rek lañ koy def ak ci leeru Maodo boobu, duñ ci mës a wàcc.
Macha Allah, professeur, am na solo. Alxaaji Madiama Fall, yaakaar naa ne dañu daay dugg nag directement, ndax waxtu waa ngi dem, ci li ñu war a waxtaanee. Te mooy ki Maodo yar ak ki yaroo kër Maodo, xam nga duñ benn. Nit mën na yaroo sa kër, fekk yow yaroo ko. Waaye nit mën na sax bañ a nekk sa biir kër, nekk distance ak yow, nga yar ko.
Yar, effectivement.
Kon du benn. Te moom Cheikh El Hadj Malick dafa am lu mu waxoon, dafa ne woon képp ku tegu ci njub ba ginnaaw Makka, yaa ngi mën a ànd.
Dëgg la.
Ku teg sa tànk ci njub rek, yaa ngi mën a ànd. Kon raxul sunnaam moom Cheikh El Hadj Malick.
Déedéet.
Raxul sunnaam. Kon képp koo xam ni yaa ngi mbubboo Cheikh El Hadj Malick, wala nga ni El Hadj Malick moom yar, wala maa ngi ci biir kër Maodo, am na nu ñu mën a xàmmee, yaakaar naa. Te bu ñu lay xàmmee du comportement bi, mais jukko ji la ñuy xàmmee.
Ala kulli xaal, xam nga dafa am loo xam ni ab yonent lu mu foor foor foor, nitu Yàlla lu mu kawe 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 kawe, fa la mën a yem. Mënu ko dépasser. Loo nekk nitu Yàlla bay boo ngay dem di gis Yàlla, ngay dellu siwaat ngeen di gisee, dafa am loo xam ne loolu foofu nga mën a yem. Mooy ñi nga dajale, di nga leen jàngal, di nga leen yar, di nga leen yar, di nga leen yar ci ñetti dimension yu bokkul. Parce que yar dafa am benn yar bu forme yar bi nga xam ne moo artificiel. Mooy forme yar ci kaw. Mooy yar ci comportement, ci doxalin, ci tëralin. Yar la ci jikko, beneen niveau la. Yar ci nit ñi ko nii ngay comporté woo, nii ngay wax ak nit ñi, nii ngay jëflante ak nit ñi ci njub, bul sàcc, bul fen, bul wuruj, bul fecc kóllëre, bul tas yaakaar. Yooyu ay forme yar boobu mooy yar bi nga xam ne moo gën a élémentaire.
Boobu ku nekk peut-être mën nga ko def, kenn ku nekk yaa ngi koy jéem ci sa jaboot. Ni sa doom déet, nii nga war a comporté woo, waroo comporté woo nii, nii nga war a doxale, nii nga war a jëflanteeg nit ñi, respecté doomu aadama yi. Loolu yar boobu, même bu dul diine, nit daf koy yare doomam. Nekkul ni diine rek moo moom la concerné, maanaam l'islam rek moo yare noonu. Même ñi bokk ci l'islam bëgg, am nañu ay valeurs yu ñu bëgg, ay jikko yu rafet. Tey jii ñi ñuy wax borom ñaari tur yi, am na ñoo xam ne nekkuñ ci l'islam, ni ñu ko bañee yow bañee woo ko ni. Ni ñu ko bañee ñoom, yow bañee woo ko, yow mi tuddee sa bopp jullit. Donc kon du question de sax araam ak dabar, mais question de bon sens la, question de nité la, question de civisme la. Question nag moo tax ñu tuddee ko acte contre nature, c'est quelque chose qui n'est pas avec la nature, àndul ak melokaanu doomu aadama, parce que Yàlla dafa bind góor, bind jigéen. Donc loolu forme éducation bi la. À part boobu, am na beneen deuxième éducation boo xam c'est plus profond, mooy boobu da ngay yar nit ki ci ruuxam. Boobu nitu Yàlla bi mën na ko. Dina ko def ak ñi mu teew, ñi mu bokkal jamono, dana ko def ak ñi mu bokkulul jamono à travers ci ay texam ak njàngaleem. Mooy que ngay dem di jàngat lim lay wax, ngay jàngat ni mu lay jàngale, ni muy defee, ni muy tàggate yonente bi ci yow, ni mu lay xamale, nga dem ba mujj gi loolu changer say jikko, changer say comportement. Beneen dimension yar boobu Seydi Hadji Malick egg na ci, mais boobu du ñëpp ko mën. Bu ñëpp ci mën a egg. Su ñun suñu yow li nga mën mooy sa doom nii ngay def, nii ngay taxawee, nii ngay bàyyi. Beneen troisième bi nag, c'est beaucoup plus profond. Bu boobu du nekk texte, du nekk ay wax, mais juste branchement lay doon direct ci sa ruux ak busam. Ba sa ruux élevé wu ba egg ci benn niveau boo xam ne am na yoo xam ne daf koy seexlu, du ko man. Ce n'est pas que parce que dañ ko wax ni ko baax na wala baaxul, wala araam na wala araamul moo tax, mais bakkanam moo ko rejeté.
Moo ko dul nangu.
Moo ko dul nangu. Boobu dimension la, boobu troisième dimension bi nga xam moo gën a complexe mooy boobu. Boobu dafay dellu ci wàllu ruux, branchement wu ruux lay doon. Communication la boo xamante ni si nit ki daf koy am ak nit Yàlla bi. Boobu tamit Seydi Hadji Malick liggéey na ci. Mais moom Seydi Hadji Malick jógee na fi nag, def na 100 at. Bàyyi nag beneen génération dikk, beneen monde bu ñëw, seytaan it indi système am teg. Moom tamit indi méthode jàngaleem, indi méthode yaram, indi méthode tàggatam ruuxam. Est-ce que ñun accessible na ci ñun ci ñu mën a jot ci Seydi Hadji Malick ci branchement wu ruux boobu? Du ñëpp ko mën. Est-ce que jot na ci ñun ci ñu mën a jot ci Seydi Hadji Malick ci njàngaleem yi nga xam ne ci texte yi ngay topp ba am yar? Boobu tamit beneen dimension boobu c'est accessible, mën nañu si jot. Ak bi nga xamante ni si nag waxam la, mooy comme ni ko Serigne Cheikh waxee sànq, ci nit ki ni mu war a comporté woo, ci nit ki ni mu war a doxale. Lii nag bu ñu fekkee monde bi dafa egsi tey ñu ba 2026. Seydi Hadji Malick jóge fi y a un siècle, am changement yu am, jamono soppeeku, réseaux sociaux am, lépp taxaw, wax ji bare, xol yi feebar, xol yi xomat. Ala kulli xaal dana am ay jàngoro yu bees, ay feebari xol yu bees yu ñu xamul woon ci nit ñi, ñu ko ciy gis. Moo tax tey ji nga gis lu mel noonu bare, ñu li ñuy tuddee borom ñaari tur yi, nga gis tey ji mu yaatu, bare, tasaaroo, fu nekk nga dégg ko foo ko foogul, fu nekk nga dégg ko foo ko xaarewul. Donc yu mel noonu, loolu moom moo koy waral. Loolu nag bu boobaa ñun li ñu ci war, ñun ñëpp kenn ku nekk def sa kéemtalaay kattan ci li nga mën, ci li nga wax, ci wax. Waaye Seydi Hadji Malick jotewul dara ak lii, ça n'a rien à voir, parce que moom fa muy yareek la muy jàngale dépassé na cadre boobu. Kuy defar ruux la.
Tout à fait.
Donc jotewul dara tamit Malika ci yëmmi boppam tamit munu ci dara, comme ni ko sëñ Cheikh waxee sànq. Donc Malika li mën mooy jotal li Seydi Hadji Malick jàngale, jotal li yonent bi jàngale, jotal li nga xam ni Yàlla subhanahu wa taala moom la jotale. Ñun foofu rek lañ mën a yem.
Waaw wallaay.
Mais munoo dem ci nit ki quand même am beneen transformation li ngay wax nag. Bu fekkee ci moom mu am xol buy taataan, bu fekkee ci moom mu nekk am xol bu bëgg Yàlla, bu fekkee mu nekk ci moom leer, bu fekkee Yàlla namm na ci moom njub, peut-être mën na am lu mu transformé ci moom, lu mu defar ci moom, lu mu yokk ci moom, wala lu mu dindi ci moom ci ay négativité yoo xam ne amoon na ci moom. Donc kon ala kulli xaal loolu mooy li nga xamante ni si moom la ñu mën. Seydi Hadji Malick gàcce ngalaama, te Malikia TV gàcce ngalaama, macha Allah. Sunu mbokk mi, comme ni nga ko waxee, moom dañ koy, comme ni ko Maxtaar waxee aussi, dañ koy ñaanal, parce que tamit am na loo xam ni mën nañ bàyyi ba gën a am certitude ci mbir yi ni mu tëddee yëpp. Lépp lépp la ca nekk, lépp lépp. Da soxlu sax ñu ci continuer di mener ay enquête, je pense bien. Waaye nit duñ ko, doo ko accuser dara, maanaam doo ko xas, ñëw ñu fi pour di yedd kenn, pour xas kenn, wala pour accuser kenn, wala pour juger kenn. Non, juger wuñ ko, accuser wuñ ko, collé wuñ ko dara. Dañu rek comme dafa nekkoon ci télévision Malikia, bu lu mel noonu bu amee dinañ xam ni rek responsabilité Malikia jotewul ak loolu dara. Loolu rek moo ñu fi bàyyi pour bëgg nit ñi, nit ki tranquille, xam ko, ñu xam ne musuñu koo xalaat ci moom, musuñu koo foog ci moom, musuñu koo njort ci moom.
Gisuñu ko ci moom.
Gisuñu ci moom lenn lenn lu ko niru. Bu ñu gisoon tey jii mu am comportement melokaan boobu di ko jëfee, kon dinañu ko sëñ bi kat ñun comportement bi ku ko amee du ñu mën a liggéey yow ci bërëb bi. Kon dinañ ko mën a wax. Mais mënoo ci laal foofu ko mën a yem. Donc ala kulli xaal loolu daal mooy li nga xam.
Xamante ni si nekk na Seydi Hadji Malick nag ci wàllu yar moom, ni mu jàngale buñ ko toppee, parce que tamit xam nga yar day fekk man ma nangoo yaru.
Dëgg dëgg.
Day fekk man ma bëgg a yaru. Day fekk man ma am namm namm bëgg a topp jàngale mi ngay def pour mën a yaru. Bu ko nit ki toppee, Yàlla mën na koo dindi ba yu mel noonu mën na ko bañ a dal. Feebar yu mel noonu mën na ko bañ a dal. Te it dina ko dimbali ba xolam dana tegu ci njub, dana bëgg njub, dana bëgg Yàlla, dana am passion Yàlla. Parce que nit ki li ngay def ci moom mooy fexe ba mu am passion Yàlla, fexe ba mu am passion ci yonent bi, fexe ba mu am passion ci xam-xam. Yooyu moo koy élever, moo koy yéegal ci yeneen dimension, yeneen niveau yu koy permettre yu baree bare mu xam ni gis-gisam daf koy dépasser, bëgg-bëggam mën na ko dépasser, bakkanam mën na ko dépasser aussi, mën na ko féete kaw ala kulli xaal. Donc daal Xaaj Njaga, lii nga xamante ni si Seydi Hadji Malick indil nañu ko, parce que moom ci yar, ci ni nga xamante ni si yare na ko njabootam, gis nañ ko. Am na nuñ ñi mu yar, am na nuñ leen di xàmmee. Lépp toujours da ngay gis ñu ne ñi ñu yar, ah, dañ leen di xàmmee taalibe Cheikh bi. Xàmmee nañ ko fonk laab. Xàmmee nañ ko fonk jul. Barki dem dama koy waxtaanee sama benn xarit, ma ne ko tey jii ku bëgg a ñëw xas xas tijaan yi, ma ne ko bunt yi yëpp dafa tëju, du mënoo ko fa bàyyi ko, bu ko fa xas, parce que c'est impossible, parce que yëpp moo ci sut ñëpp. Ma ne ko bunt yi ma lay bëgg a libal, mu ne ah, ma ne ko mënoo ko cee xas parce que moo ci sut ñëpp. Bu ñu waxante dëgg te Yàlla rek tax. Ma ne ko doo dikk ni leen yéen fonk leen julli, ku ne xam ne ni tijaan yi ñoo tabax jàkk yëpp.
Dëgg la de.
Am na wala du amul?
C'est ça.
Dëgg dëgg.
Dañoo fonk julli ba fu ñu la booy bari julli sax ñu la yow comme tijaan.
C'est ça.
Ma ne ko kon dindil page boobu, mënoo leen ci xas. Doo dikk ni leen yéen kat fonk leen làpp, fu ñu la fekk dañuy wax yow, fu ñu la fekk ngay jàpp nit tijaan, paccax paccaxee ndox mi.
Da ngay Wallaay.
Fonk laab gi ñu fonk laab moo tax ñu xaraamal cigarette.
C'est ça.
Waaw.
Te boo demee ci pays arabe yi, waxuma la xaraam na de, waaye yàqul njàpp. Ñenn ñi ñoom seen polémique mooy cigarette ndax yàq na njàpp wala yàqul njàpp. Mais ñoom nag ñeneen ñi ñoom xaraam na ñoom. Kon ñooñu seen laab profondeur bi mu am, yow imaginer woo ko, bokku leen. Kon dindil boobu, ma ne ko mënoo leen a xas ci laab. Kenn du leen wax mukk fonk leen jàkka. Aha kay, ñoom ñoom moom jàkka, ñoom ñooy dundal jàkka, ñoom ñoo tabax jàkka yi, waaye ñooy sax ci jàkka yi nga fay dégg toujours turu Yàlla wi ñu koy yëkkati ci kaw. Kon éliminer boobu. Ma ne ko doo leen xas ni da ngeen fonk leen zikkar, déedéet, zikkar ñoo ko moom. Ñoom ñoom moom tudd Yàlla. Ñoom ñoo ñu xamee tudd Yàlla guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, comme ni ko Yàlla santaane. Ci jàkka yi, ci bërëb yi, ci yëkkati turu Yàlla, màggal yonent bi, julli ci yonent bi ala kulli xaal, ba ñëpp xamale leen ko. Ma ne ko kon boobu it éliminé ko, mënoo leen cee xas. Kenn du leen xas ñu leen ni ngeen am amu leen xam-xam. Ma ne ko boobu it supprimé ko, ndax ku ne xam na ni xam-xam njàngaleem Seydi Hadji Malick. Kuñ ni boroom xam-xam rek, njàngaleem Seydi Hadji Malick ma nga fa. Moo ko tax a def doon boroom xam-xam. Ma ne ko kon juróom yi da nga koy bàyyi, mënoo leen cee xas, mënoo leen cee utal défaut. Léegi boo bëggee ñoom ñu am défaut, da ngay wëri beneen méthode boo mën a jaar, boo xam ne da nga leen di gàkkal lu amul, wala da nga leen di jéem a étouffer, wala mën nga jéem leen a xëpp suuf ba ñu fay boo ko mënee. Waaye amul loo leen mën a, ils sont irréprochables ci àddina bi tey. Te tey ji àddina, julli ci àddina bi yëpp, jullit ci àddina bi yëpp dañuy repéré wu ci Tiwaawan.
Daa dëgg la de, waaw.
Dañuy orienté waat, dañuy defaraat seen diine, dañuy defaraat seen comportement ci gis waa comportement waa Tiwaawan. Loolu am na ala kulli xaal. Donte nag jombul effectivement jullit bu nekk am nga looy jàng ci sa moroomu jullit. Jullit bu nekk am nga looy jàngee ci sa moroomu jullit, parce que Yàlla moo tëralee noonu ay mbiram. Xëy na loo rawee nit rek mu rawee la la ca des. Loo rawee nit rek, boo ma dàqee julli, xëy na ma dàq laa muñ. Mën naa am. Boo ma dàqee zikkar, mën naa ma dàq laa seeti mbokk. Kon donc am na lu ma la rawee. Ala kulli xaal, moo tax koo gis rek di nga am looy roy ci sa moroomu jullit. Waaye li nga xam ni mooy leer ci Yàlla ak ci yonent bi dëgg-dëgg xaqiqatan, 99% yëpp fokk nga roy ko ci Tiwaawan. Ñu inspiré la ko, nga defaraat sa toogaay ci wàllu woowu. Bare na tey ku bëgg bëgg zikr, Tijaani ñoo ko inspiré. Bare na ñu daan contre zikr, ñu kurus dafa xaram, mu jugee léegi-léegi leen gis ñu yori kurus ñoom it di ko ci koccal.
Wallaay.
Ah, te dañ ko daan contre parce que dañoo dem ba yëg ni gis ko, jàngat ko, gis ni lii lu wér la. Ñu mooy ñu mujj adopté si kurus. Léegi nag bu la neex nga wutal ko benn noo ko mën a tuddee, ah, daal ni non, c'est que ni ngeen koy defee moo araam, mooy bidaa, façon bi ngeen koy defee bi ngeen toogee ci bu la neexee, si tu veux bien. Mais daal en tout cas la ñuy def yaa ngi koy def léegi parce que gis nga ko. Bare na tey ji ko fonk julli, ñoom ñoo tax. Bare na tey ji ko fonk jàkka, ñoom ñoo tax. Kon donc Seydi Hadji Malick ak famille Tijaniya ak tarixa Cheikh, gàcca ngaalaama ci côté wàllu yar ak éducation.
Macha Allah.
Kon Seydi Hadji Malick lépp lu mu waroon jàngale ci yar ak éducation def na ko. Lépp lu doy di nag ñunu kese la. Waaye moom du njàngaleem, du yaram. Ñunu neen la, ñun ak seytaane la, ala kulli xaal njëga.
Macha Allah, am na solo, professeur Hadji Madiama Fall. Ñu ñëwaat ci professeur Cheikh Ahmed Tidiane Kébé.
Cheikh Tidiane, xam nga professeur xaw na ko junj léegi. El Hadj Makhtar Ndiaye Al Amin tamit xaw na ko junj, soññaat waajur yi ci yar. Ci yar bi. Parce que ki pare, ki nga pare ci moom ba mu génn. Kooku dëgg-dëgg Malick mënu ci moom dara.
Non, non.
Kon am na ku war a jiitu ci yow d'abord. Te ku judd rek am na noo juddoo, kullu mawludin yuladu ala fitra.
Fitra.
Kon waajur yi am na ci part de responsabilité. Léegi nag Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu, boo demee ci aay bii di Muhammadu rasulullahi wallazina maahu ashiddaau ala kufaari ruhamaau baynahum, ba aay bi jeex, mandargay doomu aadama jullit bi ni mu war a mel daf ciy feeñ. Cheikh El Hadj Malick defe naa ni noonu la yare ay njabootam, ba boo gisee ku Maodo yar da ngay xam ni kii Cheikh El Hadj Malick moo ko yar.
Radiyallahu anhu, parce que dafa yaru ak Yàlla, dafa yaru, maanaam dafay yaru yar boo xamante ni moom Maodo moom toujours mi ngi ànd ak Yàlla subhanahu wa taala. Ba dem nañ ba wax ni même Mauritanie suñ la doon, ñoom waa Mauritanie ca mag ñi bu ñuy yar seen doom dañ naan la ta'addab taral ajabaka Xaaju Malik.
Est-ce que
Bu ñu la yar dañ naan da ngay am amal teggin ëdëb.
Est-ce que
Soo ko defee di nga gis kéemtaan comme ni ko Alaaji Malik ci Tiwaawan gisee.
Allahu akbar.
Xëy na waxtu bi moo ñu ko dul may, mais li may gën a neex, am na benn livre boo xam ne ñoo ko bind, man ko auteur laa ci livre bi. Ñu def ko dirasa taxlila ci Alaaji Malik, mais am na benn partie boo xam ne dañ ko def ci seede yi borom xam-xam yi seede ci moom. Mais boo xool borom xam-xam yi, li ñuy gën a seede ci moom mooy ragal Yàlla ga ak maandu ya. Cheikh El Hadji Malick dafa ragal Yàlla ba li ñu doon wax sànq, ragal Yàlla ba ni man soow araamul de. Araamul ci moom, waaye moom daf ko moytandiku ni saddu zaria, ngir rek saddu zaria, ngir rek bañ lu ñaaw la cay sosoo, ndax njort na lu mu mel noonu. Léegi nag moom maam Maodo radiyallahu anhu, moom yar gi li mu waxoon bi muy demee ba nga xam ni xam na ni mi ngi ci xaalu dem, mu ne mag ñi bis ni ko tey su ma ñëwoon wax leen lu wuute ak lii moo leen wax du ngeen def. Mag ñi ne ko kon dey ñu ñaanal la, jàngal la fatiha te xam ni am na leneen lu la dal, waaye li ñu jàngaloon duñ ci wàcc. Mu ne alhamdulilah, kon sama mission bi mat na. Mu ne wax naa ngeen dégg, def naa ngeen gis, bind naa bàyyi fi. Kon kooku da ngay xam ni mission am jot na. Li ko may tawféex bi mu am mooy dafa xam mission bi ko Yàlla indee ci kaw suuf. Mission bi moom li mu bokkale mooy alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Yàlla daf ma yónni ngir ma mottali jukko yu tedd yi. Mais bu ñu xoolee al yawma walakin al yawma naishu fi zamanin kasurat fihi tahaddiyat. Actuellement dañuy dund si benn asr boo xam ne, si benn période boo xam ne dafa bëri ay défis yoo xam ne moo défier dundu doomu aadama, moo défier l'islam bi. Parce que l'islam est la religion la plus combattue au monde. Adduna bi yëpp moom la ñuy xeex parce que mooy religion bi nga xamante ni moom mooy teg doomu aadama. Moo tax ñiy xeex yëpp, moo tax li tax ay noonam bëri, mooy li tax mu sonn, mooy ay noonam ñoo bëri yu wuute.
Ñi ko songandoo bëri.
Ñoo ko songandoo. La Tijaniya aussi tamit nekk la confrérie boo xamante ni dafa tegu ci l'islam, moo tax mu nekk la confrérie la plus combattue. Moo tax nga gis ni ñi nga xam ne ñooy weddi tarixa yi, li ci ëpp, ñi nga gis suñu mbokk yi ñuy wax, li ñu ëpp li ñuy weddi rek mooy li tarixa bi indi, ay kurus, ay tawasul, ay jël ay mubaaya, jaayante, xam nga, ak jël werd ak yu mel noonu. Parce que loolu jokkale jaam bi ci borom bi azza wa jalla. Léegi nag taxaddiyaat yooyu, défi yooyu nag, boo ci xoolee bokk na ci li nga xamante ni moom mooy waral jafe-jafe yi am, mooy al inchighalu bi dunya wa disyaanul axira. Mooy léegi professeur xam na ni doomu aadama yi léegi ñu ci bëri dañoo soxlawoo àdduna lépp. Léegi nit ñi, suñu génération bi, ñu ñu féete ndaw sax ak ñi nga xam ne ñoo ñu féete mag tuuti, seen itte dara du dara lu dul naa fexe ba naa dawal, naa wàcce 4x4 bu rafet. Xam nga, boo dawalee oto boo xamante ni jarul sax, jarul 10 millions, da ngay ruus. Yow yaa ngi bëgg a dawal oto bi jar 30 millions te liggéeyoo ko. Yaa ngi bëgg di sol ay lu cher, ay yëre yu cher yoo xam ne yaa ngi ko jëndee ci boutique yu cher. Yaa ngi bëgg di def ay voyage. Yooyu boo ko defee pare sa xol amul tarbiya, nga fàtte àllaaxira, yooyu dafay dugal doomu aadama ci yenn yi nga xamante ni moom mooy moom moo am li am. Beneen bi te ko li ko waral mooy tasirul wasail at tawasuli fi nashri sulukiyati sayyi'a. Mooy les réseaux sociaux yi ni mu bëree, te réseaux sociaux yi am na ci ay chaînes yoo xamante ni ak ay page yoo xam ni dafay tasaare ak mbon. Xam nga, tasaare ak mbon, woote ak mbon, ba dema dem ba nga xam ne nit ñi dañuy dem, day yomb ci ñoom. Boo amul tarbiya bi doo mën a dem. Seydi Hadji Malick nag li mu ñu yare mooy naka la moom fexe, Maam Maodo li mu ñu fexe, li mu ñu doon yare mooy naka la fexe ba suñu ruux yéeg dem ci Yàlla. Parce que doomu aadama, professeur, ñaari force la ko Yàlla bindee. Ñaar doomu aadama boo gis ci ñaar yi la ko Yàlla bindee: alxabdatu tiini ak an nafxatu ruuxi. Mooy poignée d'argile, mooy ban ba, ak an nafxatu ruuxi ak souffle divin. Wa iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi. Loolu la Yàlla wax. Donc ñun ñaar moo ñu composé entre jëmm ban Suñu jëmm bi ci ban la bàyyi ko? Ci cosaan.
Mooy matière bi.
Matière bi du ruux bi nga xam ne mooy alimenté ñuy dund, moom leer la. Léegi nag ñaar yooyu, il faut mu am tawazun, il faut mu am équilibre boo xam ne il faut nga am koo xam ne moo la ko mën defal. Léegi nag ruux boobu bi ñu nekkee ci alamul arwaax, toujours comme ni ma koy waxee, dañoo jege woon ak Yàlla, dañu amoon proximité ak Yàlla comme ñun ni ñu amee proximité. Yàlla di wax ak ñun, ñu di ko tontu. Loolu moo waral bi Yàlla ne alastu bi rabbikum xaalu balaa, ruux yi xam nga kon Yàlla bu su waxee ñu tontu ko, kon am nañ proximité. Mais bi mu ñu wàccee ci suuf, jël suñu ay jëmm ñi ban bi boole ko ruux boobu, proximité boobu dafa dagg. Ruux bi nag léegi amatul force pour yéeg dem ci Yàlla. Léegi bu ko yaram bi dominé, moom mooy waral léegi lu ñaaw lu ne ruux bi mën na ko def. Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu, ci xam Yàllaam ak xam-xam bu ko Yàlla may ak ni mu nekkee docteuru ruux, nekk docteuru baatin, nekk ki nga xamante ni mooy jokkale jaam bi ak borom bi, nga xam ne ñàkk koo am wóorul, moom Cheikh El Hadji Malick. Man toujours dama koy tuddee un bien public. Seydi Hadji Malick, c'est un bien public. Bien public la, man noonu laa koy tuddee. Maodo bien public la. Yàlla moo ñu ko defal. Moom dafa ñëw jàngat, def diagnostic doomu aadama, mu ne kaay ma wax leen ñeenti mbir yi ku bëgg sa ruux jóge. Ay picc la ko tuddee sax, ñeenti éléments yoo xam te ne picc la ko tuddee. Mu ne ku bëgg sa ruux dem, il faut nga dàq ko mu naaw ci yow. Mu taalif mu ne man lam yatir anhu tuyurun arbau fa ruuxuhu ila al ura la turfau. An nasru wa taawusu wal guraabu wa diiku raiha gada kal gaabu. Li annana kan nashri wa taawusi fi l akli wa zina fi l maqiisi kama lana xirsu l guraab wa kaza shahwatu diik fal turaaxil maxasa. Mu ne ñeenti éléments yi, ñeenti ñanaaw yi, professeur Maam Maodo nee na ku mu naawul ci yow di nga sa ruux du dem. Xëy na après di ñu mën a indil philosophie élément njanaaw yooyu. Mu ne bokk na ci tan, jikko tan, maanaam li mu bëgg a wax mooy pas tan ci boppam, mais jikko tan mooy tan, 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 tan Tan lekk rek.
rek.
N'importe quoi boo amee rek baax.
Waaw, n'importe quoi, lu ne tan mën na koo lekk, medd mu salte. Lim Maam Maodo li mu bëgg a jàngale foofu mooy gis nga professeur Hadj Ndiaga, boo toogee sa kër, Yàlla defal la sutura, boo génnee nit mën laay leb 50 000 wala 100 000, te yow yoroo 200 sa poche, nga am sa sombit naan ko, santal Yàlla, parce que sutura boobu la Yàlla defal. Sutura moo ëpp lépp. Parce que sa comportement kenn du la xool di la xeeb. Am na ñoo xamante ne tey jii bu ñu la nit leboon léegi ma jëm alma 100 000 francs, nga ne aw ma ko, dañ naan dafa soxor.
Waaw, am na ko, waaw.
Waaw.
Dafa bañ a lebal.
Waaw, am na ko, dafa bañ a lebal. Te fekk amaana di nga ko ne aw ma ko, amoo ko. Mais yow lépp looy lekk da nga koy segg. Loolu maam moo doon ne ku képp koo xam ne lu jot mu lekk mooy lan, mooy tax ndaw ñi di dugg ci yu mel nii, ci ay lobby, ci ay affaires yoo xamante ne dañ lay financer pour nga am xaalis. Seydi Hadji Malick ne jikko tan mooy lekk loo xam ni dafa xaram. Saa su nekk boo ko nit dee lekk, bu ko nit dee def, ku yor jikko boobu bu naawul ci yow, sa ruux du dem. Kon Maodo noonu la yare. Na beneen bi mooy Jàmmu Jóob. Jàmmu Jóob dafa bëgg taar, dafa bëgg sañse.
Sañse rek.
Xam nga boo tey jii boo ne Jàmmu Jóob, voilà, nga gis ko mu firi affaire yi.
Wanewu.
Wala waaw, ñay lëpp copine, ñay lëpp, affaire yi mel noonu, nga gis mu kii.
Mu fireeku.
Mu fireeku. Maam Maodo ne képp koo xam ne dafa bëgg taar te dafay rejoindre bu njëkk bi, parce que boo bëggee taar, bëgg sañse, di sol ay bazin Getzner yu cher, di sol ay costume de marque, ay parfum boo xam ne Christian Dior la wala ay Jackie Guerlain, xam nga, nga di ko bëgg di ko tuuroo te yoroo, en fait.
Dugg ci loo
Da ngay dugg ci loo war a dugg. Da ngay dugg ci yoo war a dugg, di sañse, di takk ay cravate wala ay montre yoo xam ni tabarkalla tabarkalla. Bu la dugg yooyu, bu la duggalee, ah, wala nga bëgg a sol benn jàllaabi boo xamante ni nga ni nga li ma waaj waxoon am fekk benn jour ma nekk Maroc, mu daal di photo, mu capturé benn photo le roi Mohammed VI, envoyé ma ko, ne ma roi jàllaabi bi laa bëgg sëriñ. Ma ne ko yow da ngay xaru.
Nga ko da ngay xaar.
Da ngay xaru.
Waaw, da ngay xaar ba ci kanam.
Waaw, da ngay xaar ba ci kanam. Waaw, jàllaabi yi nga xamante ni, voilà, pour te dire que doomu aadama dafa da ngay bëgg dara, bëggin boo xam ni taar te am na yoon faiblesse la. Parce que tey par exemple su ma jëm a wàccee kat katam bu rafet, Njaga Sama wàccee kat kat bu rafet, man su ma ñëwee ak sama taxi te ma ni man damaa faible. Yow lu sa yoon ci nit yi?
Wax dëgg Yàlla.
Boo amul oto, parce que amagoo oto, mais am nga njëgu oto taxi bi nga fay. Mais moment bi nga duggee ba bi ngay wàcc, mais maa yaa ko moom.
Effectivement.
Mais loolu yooyu il faut ay mentalité yoo xam ne Alaaji Maalik ci yooyu la ñuy yar. Moom mooy tan bi. Beneen bi mooy Jàmmu Jóob, n'est-ce pas? Loolu laa waxoon.
Moom nga wax, Jàmmu Jóob.
Beneen mooy copine, dafa rëy rëy.
Dafa rëy.
Waaw, rëy.
Ah, bu ne copine ñee
Waaw, copine ñee la ëpp, boo ne copine ñee la ëpp, nga su mu fireeku. Xam nga def ni dàqi la rëy. Te képp koo xam ne rëy mi ngi ci sa xol, Doo fóon xetu aljana. Rëy te rëy dafay yóbbu doomu aadama ci yu mel ni. Rëy tey jii su ma tey jii bu ma nee la ma jama may ma ma toog rek puusal nii sax nga gis nga commencé. Léeg-léeg nga dajeeg ni ci jàkka ji nga ne ko ci jàkka ji sàpp bi nga ne ko puusil jege si nii mu lay wan ni man Ba faalewuma la.
faalewuma la.
Wala jege sil gi bala buy jege si dina la jege si jege si moom def ndaa. Rëy baaxul nit da ngay am humble, da ngay humble, humilité. Humilité da ngay humble ba ñu foog ni sax da nga xaw a nooy. Fekk nooyuloo ya yow sa yar. Des fois nit xam nga des fois nit da nga yaru ba nit gis lay foog ni da nga nooy. Fekk yow yaru gi dama professeur Abdou Aziz Kébé di wax mu ne ma yaru boobu yaruwuloo pour sa bopp, yaruwuloo pour moom, yow da nga koy def pour sa bopp.
Pour sa bopp, tout à fait.
Voilà.
Da nga wax baat bu am solo barki dem suñu réunion nii.
Waaw.
Lépp lu ma raayante mën a may.
Voilà.
Du ma ko xëccoo.
Ak du ma ko, voilà, man waaw, c'est ça.
Du ma ci xuloo. Loolu nag baat la boo xam ni daf ma.
Voilà, man loolu mooy sama philosophie. Man lépp loo xam ne su ma raayee am ko, du ma ko wute ak mbéj.
Wallaay ndeysaan.
Damay raay am ko après ma dem. Mais nag boo ma demee ba forcé ma pour mbéj nag bu boobaa nag ma.
Nga ñàkk pexe.
Voilà.
Nga riposté.
Ma riposté. Ma sëñ Habib sama mag di wax ni ne humilité bàyyi ma defal ko sama bopp. Waaw, humble maanaam humilité. Noonu la ñuy yare humilité doomu aadama dañ koy humble, yow yaa koy defal sa bopp. Mais nit du la ko forcé, mais doomu aadama da ngaa war a humble bañ a rëy. Xam nga wàcc sa bopp. Boo rëyee Alaaji Maalik ne rëy dafay kii. Beneen jikko bi nga xam ne mooy ñeenteelu jikko bi nga xam ne mooy seq. Ginaar dafa bëgg jigéen. Bëgg jigéen nag day yóbbu, xam nga góor goo xam ne foo ko fekk mi ngi ceetala mi ngi ci jigéen ñi. Waaye yooyu nag wax dëgg Yàlla.
Doo tala liggéey.
Doo tala liggéey. Doo tala jaamu Yàlla. Donc yooyu mooy tarbiya Mame Maodo ci tënk daal Hadj Ndiaga
macha allah. Ba Cheikh Sarr sax mi may wax ni ma waxtu waa ngi jeex, macha allah, waxtu wi jeex na. 22 heures teg na ñaari simili. En tout cas bëggoon nañ mu gën a yaatu. Waaye nag ngeen comprendre tey moom sama ñaari professeur ñoo ma seq. Balaa ma jama di tàggoo rek ma am lu ma joxaat rek professeur pour que rek ñu gën a vigilant.
C'est ça.
Surtout ñi nga xam ñoo nekk njabootu Cheikh El Hadj Malick.
Effectivement.
Ndax nit ku nekk war na bañ ñu jam sa kilifa jaare ko ci yow.
Dëgg la, tout à fait.
Si Abdou Aziz Al Amin sunu góor gu baax gi. Mawlaay yal na Yàlla dooli ko ay la daal wax ni gàcce la ci taalibe sa kilifa di naaw ci kaw, yow ngay raam ci suuf ba mel ni mbëtt.
Exactement.
Ne loolu gàcce la ci njaboot gu mu mën a doon.
Bu mag a mag sax.
Bu sa kilifa dee naaw, fexeel ba naaw topp ci ginnaaw.
C'est ça, c'est ça.
Loolu mooy sa ndam, macha Allah taala. Léegi nag bari na comme ni nga ko waxee léegi junj ko ñoo xam ñu ngi dugg ci lu ñu war a dugg te dara waralu ko rek bëgg lu luxe ak bëgg àdduna.
Dëgg la, effectivement.
Ba nag ñoo xam tamit yaa leen di gis bëgg ñu ne da nga leer tax nga dugg ci di xeesal di diw en tant que góor.
C'est ça.
Te bari na ci koo ne jàkk xool ko xam ne kii moom day diw.
Mais góor gi diw moom dafa yomb a xam.
Waaw, dafay yomb a xam ne kii dafay xeesal.
Dëgg la, effectivement.
Te loolu mi ngi am di rocc ay tuñ. Nit nag dafa war a góore, wax dëgg Yàlla, góor day góore. Vraiment, te loolu dafay dugg ba ci biir sunu biir géew yi. Da nga ko ciy gis ci jàngkat yi, di ko gis ci ustaas yi. Te dara warul lu bëgg ñu ne da nga leer.
C'est ça.
Leeru kurus nag yemut ak leeru toccam. Waaw, vraiment.
Toccam bi.
Waaw, loolu laa leen bàyyi nga ñu tëjee ko. Professeur daay tëj ñu tàggoo incha allah.
Waaw, parce que mag ñi, xam nga mag ñi ñoom mosuñoo xam yooyu noonu. Mag ñi li ñu xam mooy gis nga mag ñi li tax ñu réussir ñu leen tudd ba yow ma xiyam. Du woon du ñoom Alaaji Malick ak mag ñi mu nekk noonu. Du woon ay saafara ñu doon sangoo de pour am bayre de.
Wallaay.
Du woon ay affaire de, mais xam nga mission wu Yàlla, xam nga li garaaw, gis nga mission wu Yàlla. Boo ko dee yor, sellal ko, Yàlla moo lay yëkkati.
Wallaay.
Dëgg la.
Mais mission, parce que des fois demal nga jàngi xilaasu zahab, ngay xool fu Alaaji Malick di nettali xare yonent bi wala ngay xool bi muy jàngalee ak nuwaatul ula fi islam, maanaam ci biir xilaas chapitre 9 bi. Mi mbaali taa in wala bi muy dem ba diw moo njëkk a tuub ak ñu mel noonu. Di ñu expliquer yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu daj ci l'islam. Xoolal islam foofu mu jaar. Su ma yedd di ci dee ñu di ko jam muy dee. Ah, Bilaal ñu tëdd ñu jël ay boor mu ay briques di ko teg ci kawam. Ñuy jam Hamza di ko rey. Ah, yonent bi salaam bu dem Taif ñu dóor ko. Ba tabar Alaaji may ne la fa am xam naa ko, mais sama làmmiñ mayu ma ma wax ko, teggin du ko wax. La fa yonent bi daj. Mais xoolal foofu l'islam di fa jaar di fa jaar ba egsi tey suñu loxo yi ñun ñu bëgg koo jël di ko fooye. Moo tax des fois sa xol dafay xaw a Moo tax j'invite comme li nga waxee képp koo xam ne yaa ngi woote woo kër Alaaji Malick nga def li benn waykat waxoon.
Day xaw a naqari.
Benn waykat nee na na nga fexe ba yor jikko boo xam ne ku la gis yow ñaanal kala yar.
Wallaay.
Da ngay maanaam fexeel ba buñ ne la jàkk ma jama def bu ñu paree ñu ne ah Alaaji Malick amul morom.
Wallaay.
Njaga def loolu ñu ne Alaaji Malick amul morom. Waaye taaliba Alaaji Malick nga wuyoo ko di def leneen loo xam ne bu paree Maodo moom Raxul, raxul de.
Wallaay, wallaay, raxul.
Ay njabootam raxul de. Suñu mag Alxaaji Xalifa Mbay bu Baye Mbay doon de, yàlla na Yàlla guddal fanam. Déglu naa ko fii ci académie Ramadan bi mu fi ñëwee. Mu nettali benn histoire ci sëñ Babacar radiallahu anhu. Mu ne sëñ Babacar, benn nit dafa génn, sëñ Babacar yéeg ci benn montagne boo xam ne këriñ la, te maam Xalifa mi ngi sol lu weex. Mu yéeg ba ci montagne bi toog, feneen ku laay wàccaat, romb leen, dem dikkaat, ne leen lim ne leen montagne bii ngeen gis mooy àdduna. Man Babacar dund naa ci àdduna ba génn àdduna, mooy montagne bu ñuul bi ba génn. Te nee na yëre sëñ Babacar wàcc na ci montagne bi, taqul lu ñuul. Mu ne man wàcc yéeg naa ba wàccaat ba man dund naa ci àdduna ba génn àdduna, musuma mooy sama borom.
Allahu akbar.
Loolu nag boo nekkee seen njaboot da ngay jéem a jaar foofu. Gis nga xar kanam bu rafet, ay góor mu diw ay tuñ yu rafet ci góor du rafet kiiwul. Man góor am na taar yu muy am sax dama lay ragal. Waaw, góor da ngay góore, dañ lay gis nga xam ne góor la, nga dem liggéey, xam nga liggéey wàcc sa loxo kii. Waaye góor goo xam ne boo nuyoo loxo moo raw éponge. Mu diw fii xees si. Te gis nga xeesal la li tax muy war, surtout góor. Fii moo lay war.
Waaw, li moo ko waree, waaw.
Waaw, foofu moo lay war, voilà.
Moo ñuul.
Voilà, loolu nag li muy waree mooy un responsable, maanaam nañu delluwaat ci daara El Hadji Malick, nañu delluwaat ci ay valeur Maodo, nañu jàng, jub, jaamu Yàlla. Waaw, di jaamu Yàlla, maanaam nañu julli suñu julli juróom, nañu ñeme zikar, waxuma ay tur Yàlla, mais di zikr, di maanaam def ay istighfar, ay salaatu fatiha, di ko werd, di ñeme jàng alquran, ñeme gëstu suñu ay téere xam-xam, ba pare loolu ñu jëm koo génne suñu ay comportement, jëfe ko ba ñi ñuy nekkal ñoom ñu mën a roy ci ñun.
Macha Allah.
Parce que l'islam foofu lay daanele. Boo gisee islam li tax mu tasaaroo ci àdduna bi, du ay wootekat ñoo dem dugg ci ay dëkk di woote de, mais ay commerçant wu l'islam yoo xamante ne ñoom ay valeur islam la. Ñoom bu ñu la dem ci ay dëkk di jëndi marchandise wala di jaay, ñoom bu ñu ñëwee ñu gis leen, ñoom dañuy jub seen njaay, waxtu julli bu jotee dañuy julli, dëgg la ñuy wax, dañuy maandu. Loolu moom moo waral dëkk yooyu nit ñi, loolu moo leen loolu ñuluk ba ñooñu, loolu moo leen saf ba ñu dugg ci l'islam. Comportement. Kon nañu defaraat suñu comportement.
Macha Allah.
Parce que Maodo moom gàcce nga la.
Macha ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, sant Yàlla rek. Waaw, di jégalu nag tey ak lu ñu fi wax rek, bu fekkente ni ëpp na. Dañ doon ñëw rek pour leeral, pour waxtaan rek, fàttalante waat. Di kontaan ci jotaay bu sell bi. Di ñaan borom bi azza wa jalla, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci lëndëm lëndëm yooyu noonu, yal na borom bi azza wa jalla gindi seen leer, ba bu ñu jógee ci yii ak jàmm, ñu delluwaat nekk ay jullit yu kii, parce que Yàlla moom toujours mi ngi fi. Fii ak demoo ba dee des ci rek, moom njëggalam ak yërmandeem mi ngi fi. Yàlla musal ñu tamit aussi, suturaal ñu. Maa ngi ñaan nag ku nekk saay bu xëyee ngay jàng yaa sattaaru. Sutura daf ci baax jamono ji. Serigne Cheikh nee na borom kër sutura rek ko jig.
Wallaay.
Sutura rek ko jóg. Tarxiis yomb na fi, rëcc rëcc yomb na fi. Nañu suturaal. Waaye bu ñu bëggee nag Yàlla suturaal ñu, professeur, nañuy suturaalante. Waaw, di suturaalante. Lu ma xam ci ma jama te Yàlla siiwalu ko, man du maa koy siiwal. Fa tabarakallahu, maa ngi loolu daal laa ne woon naa ko tabarakalla tëjee.
Am na solo, am na solo, professeur Hadji Cheikh Tidiane Kébé. Professeur, dafa mel waxtu wi jeex na tey moom alkawnu bi. Tey nii la mënoon demee, macha Allah taala. Jot ñu lay masawu nag bu baax a baax ci li fi jot a jaar jeudi pële bi ñu génn, li fi jot a jaar ñu yàq sa oto. Waaye nag yow oto yi ñëwagul comme ni ko Ahmed Fall Tidiane yi waxee.
Waaw, sëñ Ahmed, loolu Ahmed Fall loolu ko wax keroog.
Oto yi war yow amagoo oto. Waaw, oto yaa ngi ñëw.
Wallaay.
Macha Allah.
Yow xam nga ma njëkk, yow tamit xam nga man doom Baye Mass Fall la.
Wallaay, moom mu laaj na léegi man Baye Mass di xam naa ni. Ku wet na laaj mii rakam.
Waaw, man ceddo laa yooyu, da nga may boo ma woowee ci terrain boobu, da nga may woo terrain boobu ma sawar. Ma neex sax.
Mais xam nga lan laa bëggoon laaj, kan moo doon maq doon?